محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jaajëfal ñëpp, di nuyu bu baax a baax waa Khelcom Matin TV ci njiital Serigne Ousmane Sourang. Serigne Ousmane, jataayub tey bii li ko waral rek mooy ab siyaar, te di siyaar bu am solo nag, boo xam ne li ñu baaxoo xam mooy ab taalibe bu jóg di siyaare sëriñam. Tey nag loolu da caa am ba noppi leneen dolleeku ci, te la ca dolleeku mooy diggante nit ak turandoom. Waa diwaanu Saalihin, siyaar bi comme ni ngeen ko gisee rek, dafa mel ne dafa làmboo tawféex yu baree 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 bare bare, ndax la ma ci njëkk a seetlu mooy bi sëriñ bi ubbee te ñu jox ko addiyee ji nga xam ne moom lañu indaale, bind ko ci aw kayit. Ba mu ko liiree, dafa mel ne ay mbégteem da caa dajee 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 daje ba laataa mu leen di déglu ñuy wax sax, moom sëriñ bi far na wax la mu war a wax lépp. Te wax ji dafa jëm rek ci mbégteem ak xamal leen li ñu fi indi ni mu toll ci moom, ndax li ñu fi indi muy alxuraan, muy xasida, di ay lim yu baree baree bare, loolu mooy doxal daara ji. Ndax daara bu ñu koy wax, jàng la ak yar. Yar nag mag ñañ fa nekkal mën nañ ko def ci ñoom, waaye jàng moom ab téere la, te téere yooyu it gone yi mënuñu faa jug du ko uti, te bu mënuñu koo ñàkkit. Kon bu ko sëriñ bi jëndut, ku ko ca wuute rek, loolu day liggéey boo xam ne nii dafa bokk ci liy dundal daara. Beneen ba ca doolee ko itam, sëriñ bi wax waxtu wi nu ko indee, yittewoo gi ñu ko yittewoo, waxit ne fàttali na ko lu baree baree bare, ba dafa mel ne jataay bii mu toog ak yéen da ngeen ko yóbbuwaat Xelcom mu toog fa. Wan leen itam ne liggéey bi ngeen liggéey nii ngeen ko liggéey rek moom lañ ko soxlaa, muy xaaj yi ñu ko def. Kon loolu dafa gën a fës ci waxi sëriñ bi nga xam ne laataa ñuy yëkkate kàddu moom sëriñ bi wax na ko. Leneen la ca dooleeku nag mooy bi ñu yëkkatee kàddu ñaanal ko ak sant ko, sant yàlla ci turandoo yi nga xam ne dañoo gane àdduna rek fekk seen waajur tudd leen Sëriñ Saliou. Loola yóbbe leen mbégte mu rëy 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 ak soppe yi ci ànd. Moom la leen di leeral, la leen di jox tegtal ci fonk gi mu fonk mbooloo mi, mooy wax gi mu wax ne doomam jooju mu tuddee Serigne Saliou te mu nekk Xelkom baa yëgal ngeen ko ko. Fekk na sax loolu yëgaloon nañ ko ko, mu ne kon acca na tàbbi ci biir. La ñuy wax tawféex bi sëñ Seex di wax lool rek, fekk na Baye Sall bokk na boobu Baye Sall mi ngi dugg. Loolu di tawféex. La ca des itam mooy soppe yi. Bañ ko waxee soppe yi, dane ginnaaw boo xamee ne yàlla dogal na turandoo yi jàll te soppe yi mën nañ mën cee bokk, moom mi ngi ñaan ngeen moom sëñ Cheikh Saliou ngeen bind ko mu nekk soppe bu njëkk bi nga xam ne mooy jiite diwaanu Saalihin. Loolu nag damaa jàpp ne dara gën a ko féete kaw. Loolu de xanaa dafa doon joxe misaal rek ne am na ku ñuy wax benn jëmm bu fi indi ay gaal yu baree bari def ci ay téere. Loolu nag te dafa mel ne léegi ngeen fekk mu jale moog seen liggéey bi ñoo yam. Daan na sax kon liggéey bi mi ngeen ko jël dugal ko ci lële, ndax ay gaal la yu fees de la téere, te nii ngeen indee seen téere noonu lañ def téere yooyu. Loolu nag damaa jàpp ne dara gën a ko féete kaw. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen wax ne ñi ngi fii ci diwaanu Saalihin, turandoo Serigne Saliou ak soppi Serigne Saliou, di waajal suñu ziyaar bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci kanamu Serigne Seexum Serigne Saliou Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Seexul Xadim. Di wax ne mbokki soxna yi, macha Allah, seen teewaay fii rafet na, mbokki góor yàlla yi tamit, macha Allah, rafet na torop. Ñi ngi ñaan ñëpp rek, di leen wax ne bu ñu eggee ca kanam sëriñ ba, comme niñ ko waxee woon rek, ñu jëfee ndigal te bàyyi ay tere. Di wax ne sëñ ñu ngi yem ci suñ mbokki soxna yi nga xam ne ñoo jógee diwaanu Ndakaaru, ñu laaj leen ba xam seen xalaat ci daayira bi nan la ak seen teewaay fii lan la. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér.
Waaw, lan moo nekkoon sa teewaay tey ci diwaanu Saalihin?
Waaw, sama teewaay mooy Wàllu organisation rek, jàpp si liggéey bi, liggéeyal sëñ bi rek, comme ñëpp ni ko soxna yi di defee, macha Allah.
Am na solo daal.
Waaw, am na solo, macha Allah.
Léegi sa yëg-yëg ci daayira bi lan la?
Kawe na lool, mënuma ko expliquer sax.
Kon jàmm xewal.
Waaw, macha Allah.
Tawfeex gu ànd ak taysiir.
Bég nañ lool, macha Allah.
Waaw, salaamaaleykum sama yaay boy yi.
Waaw maam.
Maa ngi lay ziar.
Yow rek. Waaw soxna maam. Noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Am nga jàmm baax?
Alhamdulilah.
Yaa ngi jant.
Léegi lan moo nekkoon sa teewaay si fii nii kër Sëñ Saliou bi?
Bëgg sëñ Saliou rek. Di gërëm nag sa sëñ Seex gi maay premier. Bëgg ko rek. Waxtu wu ne saa su ne moom laay nooyee. Bëgg njabootam gi rek. Am kontaan teeg mbégte, macha Allah. Ci daayira bi ñuy jiite am nañ yar ami teggin. Bu baax a baax a baax a baax, yaru ami teggin. Jox ñëpp respect. Ah, lii sek at mu jot dañ koy def. Mu nekk mbégte ci ñun nag. Kontaan lool nag ci ki nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, muy Serigne Saliou. Di kontaan ci yéen xale yi ngeen xam ne seen taxawaay mat na lool. Dara ñaawul.
Léegi ñun ndaw ñi lan nga ñuy dénk ak lan nga ñuy gën a encouragé?
Xanaa bëgg sëñ Saliou ko njabootam rek, wóolu ko, doyloo ko. Moom rek laa leen di ñaax, ndax moom rek am solo. Ndax moom liggéeyal ku baax moom dafa am tànki kanam waaye amul yooyu ginnaaw. Te bu ngeen xoolee ba ngeen ci duggee ba léegi da ngeen a avancé waaye arrière leen benn yoon. Kon loolu taw xeexi suñu borom la. Ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Barke ku tedd ki.
Amiin waaye suñu yaay Ndumbe, lan moo doonoon sa teewaay ci biir kër Serigne Saliou Mbacké?
Ah, biir kër sëñ Saliou de moom suñu teewaay mooy bëgg sëñ Saliou, doyloo sëñ Saliou rek. Boolewul lenn lu dul Yàlla ak yonent bi ak sëñ Saliou rek. Di kontaan ci yéen rek, yéen xale yi ngeen xam ne ay ndaw ngeen nekk suñu ginnaaw, te jox ngeen nu cër bi nga xam ne si nun mag ñi, nun moom lan moom. Ngeen di xale yu baax, xale yu yaru, xale yu ànd ak lislaam, xale yu ànd akuk dal. Ñu di leen ñaanal ci barke sëñ Saliou, yéen fu ngeen bëgg a yegg, yal na ngeen fa yegg. Xale yu góor yi nga xam ne si ñoo ànd ak nun itam di suñuy doom, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen ay xéewal yu mën a def ci seeni poos, defal leen waa diiwaanu Saaliha, yal na leen Yàlla defal jàmm. Lan moo ma ci boole? Man daa diiwaanu Saaliha, lan moo ma boole ci diiwaan bi? Soxna Binta Njaay man moo ma boole ci diiwaan bi. Dafa am benn bis may dem côté Asalem, taseeg soxna Binta Njaay, man dama amum sëñ Saaliwu. Ma ne ci sareet bi yéeg, ma ne man day damaa amum sëñ Saaliwu, waaye sëñ Saaliwu mi de ay dërëm rek lay dajale. Soxna Binta Njaay yëkkati dara dërëm yi na ma am, maa ko jox addiyee sëñ Saaliwu. Man nag booba ba léegi ma ne ko léegi man day ci yoon laa nekk, waaye bu neexee sëñ Saaliwu man dinaa ñëw daayira tey. Bés booba laa ñëw daayira. Man loolu ma booleeg daayira bi. Ba nag ne nag daayira bi yemalewu ma koog leen nag, yemalewu ma koog leen. Maa ngi leen di ñaanal ay xéewal, yal na leen Yàlla defal xéewal yéen ñëpp rek.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax te leen ziyaare, di leen wax ne ñu ngi fii ci diwaanu Salihina ci waañ bi di organisation yi ak organisateurs yi, ñun ñëpp ñu ngi nii, macha Allah. Di wax ne gis soxna yi, suñu mbokk soxna yi nekk ci waañ bi nii, ñi jox soxna Maguette ba xam nu mu gisee waañ bi ak organisation yi nu mu demee. Bisimilah. Da ngay ànd si.
Bisimilah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëfati Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Saliou. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santaat Sëriñ Saliou bu wér a wér a wér ci dimbali gi mu nu dimbali ba ñu tàbbi ci diwaan bu màgg bi di diwaanu Saalihin. Tey nag ñu ñëwoon, macha Allah, def si ziar ci wetu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou nga xam ne moo fi nekkal suñu kilifa di Serigne Saliou. Ziar bi nag comme ñu ko gisee, jàll nañ ko ci jàmm ak salaam, macha Allah. Organisation yi jaar na yoon, togg yi teel naa noppi, lépp jaar na yoon, macha Allah. Ñuy sant mbokku taalibe yëpp yi fi teew yëpp, rawatina waa section Touba ci organisation bi, ci teeru bi, ci gan yi, macha Allah, lépp jaar na yoon. Ñu ngi leen di sant te di leen di jaajëfal ci teeru bi ngeen nu teeru, macha Allah. Bu leen neexoon ngeen ni ñi section Dakar la, Macha Allah, ñu nag ñoom ñoo yem képp ci liggéey bi, mais da ngeen di ñëw dalal nu, accueillir nu, macha Allah, mel na comme si que ay gan lañ fi. Macha Allah, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen di bàyyeeg sëñ bi, di wax rek ni nii képp la, ndax li lay jëriñ fii di la jëriñ ëllëg, danga ciy def loo mën. Te liggéeyal sëñ Saliou bi daf ñuy jëriñ fii ci àdduna, jëriñu ba bisu penc. Kon nañ ko gën a jàpp te gën a farlu, macha Allah, gën a fonk diwaan bi, macha Allah. Ci noonu ñu ngi sant jëwriñ yëpp, macha Allah, di ko tàmbali ci jëwriñ sëñ Saliou Samb, macha Allah, di ci teg sëñ Saliou Kébé, macha Allah, di sant jëwriñ yëpp, ku lim juum, macha Allah, di santaat soxna yi, di leen jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, soxna Maguette, tey bu ma la doon laaj noo gisee diwaanu Salihine ak jóge bi nga jógee Dakar ñëw ci diwaan bi, ak ban yëg-yëg nga am, ak lan ngay ñaax suñu mbokki soxna yi, ak tey bu ngeen delluwaatee Ndakaaru, mbokki soxna yi nekk foofu, lan nga leen di ñaaxaat?
Waa, jërëjëf, macha Allah. Liñ ci am rek mooy gën nañu sentir sëñ bi suñu xol, gën nañu yëg sëñ bi suñu xol, gën nañu xam tamit ni lii rek mooy dëgg. Liggéeyal sëñ Saliou rek moo nu ñor te mooy dëgg, macha Allah. Lu may waxaat sama mbokk soxna yi jóge Dakar mooy ñu gën a góorgóorlu ci suñu taxawaay, gën a góorgóorlu suñuy colin, gën a góorgóorlu ci jëmb yi, macha Allah, gën a góorgóorlu ci yiw bi. Bu ñu demee ñu xam ne liggéey bi kat amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, te defaguñu dara. Yoon bi li ci des bari na lool, defaguñu dara. Lu ñu def nañ ko xeeb, gën a góorgóorlu. Loolu daal laay ñaax sama mbokk soxna yi.
Waaw, soxna Maguette, tey jii ñi nga xam ne si ne yow ci yow la ñu aaju, ci yow la ñu bootu, nga xam ne yow ku ci dagg carte membre ci yow lay jaar, tey jii bu siyaar amee wala Xelcom am, est-ce que da nga leen soññi, mbaa boo leen soññee dinañ matal sas yi?
Waa, question boobu, macha Allah, dama ciy sawar tontu lool, ndax liggéey bi bokk naa ko ak ay soxna yoo xam ni ay soxna yu am Pastef lañu, donte léegi saa yi jot du am, yitte yi dina tënk ñu bari, waaye macha Allah, koo ci woo soññ ko benn, ñaar ba ñett, day gën a dolli pas-pasam, da ngay gën a yëg sëñ bi ci moom, da ngay gën a yëg bëgg liggéey bi ci moom, ba daanaka maanaam laajum aadiye yeeg soññey jafe-jafe yiñ ci am barewut. Waaw, su weesoo ñàkk temps yi ak ñàkk yitte yi, liñ siy dajaat ci coono barewut, waaw.
Kon soxna Maguette, ñi ngi lay jaajëfal, di la ñaanal tawfeex gu ànd ak taysiir di barke Sëriñ Sall. Tànk yu ngeen mën di ñëw fii rek, yàlla na ko suñu borom ful ci barke Seexul Xadim. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak xéewal, defal leen tawfeex saxaa dafa daare ci barke Sëriñ Saliou Mbacké. Kon sëñ Massamba, ñu ngi leen delloo kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ni, mbokki taalibe yi, kenn ku nekk ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni mbokki taalibe yi kat jàpp nañ si liggéey bi comme nit ñu ko dénkee woon. Wala waañ yi te aw waañ ñëpp xam na ni li fi nekk, ndax ñu ñoo war a jox mbooloo mi ñu lekk, ñoo leen war a jox ñu naan. Waaye nag sëriñ bi tawfeexe na ba lépp jàpp ni na, ndax mbokki taalibe yi kat ñoom neex nañoo àndal, ndax bu nee la yaa ma doy foofu dara amatut loo xam ne moo fa des. Kon ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñi ñoo bokkoon liggéey bi, di leen wax ni gis nañ seeni jëf, gis nañ ni ngeen jàppee si liggéey bi. Ñi ngi ñaan si doole Sëriñ Saaliw suñ borom yokku taxawaay bi, yokk wér gi, ndax gis na ni boobaak léegi kenn noppaluwut. Soxna yaa ngi nii di raxas, waa kafe gaa ngi nii, seen jëmmu wax dëgg Yàlla lépp matale na daal. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.